Ñun ni ñu yeewoo neexul. Dëgg la, Sénégal dóor na, mais ñun waa Rabat kontaan nuñ, ndax benn grand frère buñ fi rey ci anam yu ñaaw bi match bi jeexee démb. Naar dañ ko rey ba pare yóbbu ko géej, takk ko fa lañ ko sànni. Ñu ngi nii ci morgue bi, mais boo muree waaji ba gis ko, sa yaram day daw. Démb ba léegi jabar ji xamul jëkkëram ci lan la ne. Nekkate sa waaye rey nañ ko ci rey yu njëkk yi démb bi match bi jeexee ci guddi gi. Instant yi lor nañ doomu jàmbur ndax lan? Football, affaire caaxaan yii nii, 90 minutes mu jeex. Marocain yi loolu jarul ñu koy ñoddi suñu digganteeg ñoom, parce que ñoom seeni doomu réew nañu xam ni ñu ngi suñuy réew di fa liggéey, am fa jàmm, ñu may leen fa jàmm ak salaam. Kon yii jaru ko, lii leneen lay jur. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, grand frère bu baax. Mais li metti na, bi match bi jeexee la ko gars yi rey, rey ko ci anam yu ñaaw, bàyyi takku ko sànni ko géej. Moo tax yéen ñi nekk fii di xaritoog naar yi tamit, wàññi leen, ndax moom mii nii rek moom naar yi ay xarit lañu woon, naar yi la doon àndal, te xoola jëf yi ñu ko def démb bi match bi jeexee. Bàyyi metti na, barki sëñ Fallou. Ñu ngi nii ci morgue bi, mais dafa doy waar gaan. Bi ma gisee waa ji dama tiit, bàyyi lii rafetul.
Formation bi ci suñu jigéen bi nga xamante ni bokkoon na ci influenceurs yi doon assister Coupe d'Afrique bi fële ca Maroc, mu ñuy xamal ni suñu benn frère boo xamante ni Diouf la sant, naar yi dañ ko mujjee jam ba mu ñàkk li nga xamante ni tey moom mooy bakkanam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana bi jaay Seydina Mohamed. Man nag, wax dëgg Yàlla, doonul lu mu bett man. Information bi nii maa ngi ko doon xaar, parce que démb bi match bi jeexee maa ngi toog ak sama gaay, ma leen koy wax, ma ne leen ñaar yi moom dinañ ko fa dégg, dinañ dégg ñu ne naar jam na fa nit ku ñuul, wala dinañ dégg ñu ne naar rey na fa nit ku ñuul. Wax dëgg Yàlla, man moom loolu démb wax naa ko sama gaay. Li tax ma wax ko mooy man naar yi dama leen xam, dund naa ak ñoom 4 ans yoo xamante ni maa ngi doon dund foofu ci biir Maroc. Ma xam lan mooy jikkoy naar. Naar yi, fépp foo leen mën di fekk, même bu dul woon ak match bi, fépp foo mën di fekk Marocain, arme mi ngi ak moom. Looloo tax man ma xamoon ne far force dinañ fa jam nit wala dinañ fa rey nit. Man moom, wax dëgg Yàlla, information bi bettu ma. Mais suñu frère boobu nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla saa borom yërëm ko, xaare ko àjjana. Di wax nag autorité sénégalais yi, ngeen jël ci ay mesures. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, lii ñu ngi leen di wax na ngeen ci jël mesure, ngeen wax ak autorité marocain yi, ñu xam ne ñoom tamit seeni doom ñi ngi ci biir réew mi. Bu ñu naree nekk Maroc di bundu xataal ñun suñuy doom, dinañ bundu xataal seen doom yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal. Kon nag, monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii na nga ci jël ay mesures yu mat a mat, te na ngeen ci jël ay mesures yu am solo. Di jaale suñu frère boobu, Yàlla borom bi yërëm ko, xaare ko àjjana bi jaay Seydina Mohamed.
Mais grand laay, lii match jaru ko.
Wax dëgg Yàlla, lii football jaru ko. Football jaru ko. Adduna day jeex. Muy Maroc di Sénégal di feneen, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak bay. Lii sport la, day jeex. Jërul jël bakkan. Wax dëgg Yàlla, jërul jël bakkan. Suñu benn grand frère di suñu njaatige, démb ba match bi jeexee, xam naa dafa gën a di jubilé, naar yi rey ko ci erreur. Wax dëgg Yàlla, métti nañu, wax dëgg Yàlla.
Billaay, gars yi saa yi mënuñu sax wax. Barki sëñ Fallou, football jarul lii. Moo tax bàyyi avant match bi ñuy def ay vidéo di xamal gars yi ñuy dal. Bu match bi jeexee ñu bañ maanaam di def yenn yi, maytu xam ni naar yi dañuy soppeeku. Naar yi baaxuñu. Doomu jàmbur ñu rey ko nii, bàyyi amoon soxna, am tuut tànk. Jabar ji démb xamul jëkkër ji ci lan la ne, mënu ko dégg. Bàyyi ne ko jëkkër ji naar yi faat nañ ko démb. Bàyyi mi ngi ci morgue bi nii, ñun ci morgue bi lañ jógee nii, muri ko ba xool ko, mais liñ ko sàngee lépp ay deret la, lépp deret la. Bàyyi naar yi rey ko ci anam yu ñaaw. Barki sëñ Fallou, morgue bee ngi nii gaan ci biir. Munu ma tudd, munu ma dugg sax di ko vidéo. Waaye partagé leen ma vidéo ba gars yi jot si. Yi dafa ñaaw, barki sëñ Fallou, billaay wallaay.
Sama gars yi, mbaa yéen a ngi waajal champion d'Afrique yi? Ñu ngi si yoon bi de. 20 h 30 la ñuy yegg si AIBD, aéroport international Blaise Diagne. Ngeen war a génn massivement nag teeru champion yi, ndax ku def lu rëy am lu rëy, te suñu gaynde yi nag dañoo def lu rëy a rëy rëy rëy. Ma siy jaar nag pour profiter pour féliciter toute l'équipe nationale du Sénégal. Tàmbali ko nag si jàmbaar ji, kooku mooy le numéro 10, kooku mooy la ñancoo Séré Aïcha, Sadio Mané. Il a sauvé toute l'Afrique, Sadio Mané. Quel homme! Démb def na lu rëy, gars yi. Waaye toute l'équipe nag, mënuma lim ñëpp, Edouard Mendy. Mais gars yi, le coach Pape Thiaw, damaa bëgg bu ñëwee tey, gars yi ñu ngi koy saboter partout dans le monde, mais accueillir leen ko comme un héros. Zéro critique pour Pape Thiaw. Def na lu muy def nag, nee na réaction à chaud la, te pare na, présenté na ay excuses am. Ñoom ñu jël ko wala jëluñ ko, en tout cas ñun Sénégalais yi jéggal nañ Pape Thiaw te dinañ ko accueillir comme un héros. Mais gars yi, Du ma terminer vidéo bi te jaajëfaluma sunu jàmbaar yi.
Information, nee nañu am na benn Sénégalais bu ñu dóor ba mu dee fële ca Maroc démb après match bi. Nee nañu naar yi rey nañu benn Sénégalais fële ca Maroc. Am na tamit ñu bëri ñu ñu dóor, ñu blessé leen. Am na tamit ay magasin yu bëri yu ñu yàq, mooy ay boutique, ay restaurant sénégalais yu ñu yàq fële ca Maroc démb ci guddi après match bi. Sénégalais yi, def leen profil bas, bàyyi leen di sol vert, jaune, rouge di génn ci dëkk bi, ndax dañ leen dóor ba pare ngeen nekk fa di jubilé. Li nekk di xew Maroc doy na waar torop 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 sax. Jamono jii daal, sénégalais yu bëri nekkuñu en sécurité fële ca Maroc. Doy na waar de, gars yi, lii dafa doy waar.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Vidéo bi, yaakaar naa ñëpp gis nañ ko. Kan moo nekk ci vidéo bi? Mooy président FIFA. Ñii ñoo ne ñoom ñoo bëgg a sanctionner Sénégal. Jàpp naa nag finalu démb bi, ñun ñëpp dañu war a mànkoo, jàngee ci àdduna encore une fois, gëm Yàlla te wóolu ko, te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Le Sénégal est une grande nation et nous sommes un peuple béni. Démb nga koy xam. Et franchement, quand la volonté de Dieu doit s'accomplir, même les obstacles deviennent des avantages. Man nag, ñi ma bëgg a waxal mooy les soi-disant consultants à deux balles yi nekk Sénégal, di wër ci plateau télévision yi di fen naan ay Pape Thiaw li mu def waru ko woon def. Ah kañ, gis nga, respect kenn du ko yelwaan, donte bu dee ñun Sénégal ku ñu xam-xam ñu ci tey, xam ñu ci.
Doomu ñaar tali nga, mënoo nekk ragal. Foo juddoo ñu ne ñaar tali, foo yoroo ñu ne Grand Dakar, foo foowee ñu ne benn tali. Koo koy Pape Thiaw, doomu ñaar tali, doomu NGB. NGB mooy nooreeni généralu Bamba. Pape Thiaw sama waaji. Pape Thiaw, Pape Thiaw, Pape Thiaw waay jëlal.
Bañ injustice, xam ñu tamit ci njàmbaarte. Pape Thiaw li mu def, ñun dañ ko war a supporter, donte bu dee au fond de nous-mêmes xam nañ ne sax parfois c'est pas normal, mais nag quand il s'agit d'imposer le respect, dañu ko war a imposer, duñu ko yelwaan. Yéen ces soi-disant consultants, bu leen ñu fontoo. Ñun mën nañ rayante ci suñu biir, mën nañoo defante lu nekk ci suñu biir, lijjanti ko ci suñu biir, mais fenkat que vous êtes, ngeen dem toog ci ay plateau télévision ak seen français yu lax naan ay non, Pape Thiaw li mu def c'est une faute lourde. Bu leen ñu fontoo. Tubaab yi ngeen bëgg ñu xam ne dégg ngeen français, mais on s'en fout. Gis ngeen que ne démb ñëpp dañuy xeex, mais on s'en fout. Gis ngeen que ne démb ñëpp dañuy xeex, FIFA di ñu xeex, CAF di ñu xeex, yeneen dëkk yi ñu gën a jege sax am na ñu ciy xeex. Mais lan ngeen bëgg? Da ngeen bëgg ñu toog ñàkk fayda ba ñu nangu encore coupe bi ci suñu loxo comme nit ñu ko defee ci ay at yu weesu? Non, loolu du am. Dama ne Pape Thiaw, ñu ngi lay soutenir, te bu fekkee dafa laajoon nga defaat ko, defaat ko, te xam ne ñun askan bu diñ bi ñu ngi sa ginnaaw. Bravo à nos lions, félicitations au peuple sénégalais. Ñun xoolal, mën nañ rayante ci suñu biir, mais bu fekkee ñun ak ñeneen, xoolal, dañuy taxaw, xam nga, jaayante kook ñoom ba mu mat sëkk. Lii mooy dëgg. Après nag, yéen ces soi-disant consultants là, bu leen ñu fonto avec vos consultances à deux balles là, vous les mettez là où on pense. On s'en fout. Ñeen doog jàmm.
Gaynde yi jàkkaarloog people bu toll noonu, ñu leen di toroxal, di leen dóor, sunu réew moo leen ko jaral. Am na ñu jot a yegsi, mais gars yi, dama bëgg ngeen jaajëfal 12e gaynde yi bu baax a baax a baax. L'équipe nationale du Sénégal ay jàmbaar lañ. Ma bëgg également ngeen jaajëfal lal ma bu baax la Fédération sénégalaise de football. Gars yi, malgré que affaire yi am na ay manquements, mais ay jàmbaar dëgg lañ. Ministère de la Jeunesse et des Sports, Khady Diène Gaye, gars yi, mention spéciale. Lu ñu def ci CAN bi du début jusqu'à la fin, gars yi, nañ leen remercier bu baax a baax. Mais gars yi, bu ñu jeexal te remercier wuñu les influenceurs, les créateurs de contenu. Dañoo def liggéey bu extraordinaire ci CAN bi. Lépp lu ngeen mës a lu ngeen mënul woon gis, ñoom ñoo leen koy won. Ma bëgg ngeen jaajëfal leen bu baax a baax. Ku lim da ngay juum. Ñoom Pa Assane, ñoom Mañang Rës, ñoom Magdi, ñoom Xolal Arsi, gars yi yëpp, franchement, ku lim da ngay juum, mais liggéey nañ fi liggéey bu extraordinaire. Mais gars yi, les Sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo bàyyeekoo ci diaspora bi ñëw, gars yi, nañ leen jaajëfal bu baax a baax, rawatina rek Sénégalais yi nga xamante ne ñoom lañ fekk fii biir Maroc, ñu teeru ñu, tatagal ñu, dalal ñu, jàppale ñu, soutenir ñu. Mais gars yi, fii laa yemagum. En attendant, di leen wax rendez-vous à 20h30 AIBD, ngeen teeru suñu gaynde yi. Su ko defee nag, suba promenade populaire bi prévoir nañ ko à partir de, je ne sais pas, peut-être 11 heures wala 12 heures, mais foofu ca palais ba, président Diomaye dina leen accueillir à partir de 16 heures. Vive les champions! Bira doomu Sénégal lay doon. Jaa ngeen jëf, gars yi.
Consul bi ak consulat bi, c'est le moment ngeen jóg, ngeen jàppale Sénégalais yi nekk Maroc, parce que diplomatie loolu lay njëriñ. Jot na ngeen jóg na ngeen gën di taxaw Sénégalais yi foofu ca Maroc, parce que naar yi jamono ji dañoo mer ba futtu, rey nit defuñu ko muy dara. Te Sénégalais yi nekk Maroc, moytu leen. Boo amee dëkkandoo naar sax, moytu ko. Te jul soo amee looy lekk, bu leen génn gum, toog leen seen kër yi. Lii doy na waar de. Wasalaam.